Nga sentir ne yaa ngi ñëw quoi, percé nga ci TikTok bi et que Sénégalais yi bëgg nañ ko et partagé nañ ko. Ban moo gën a viral ci say vidéo?
Sama vidéo Jajari Jaabi, parce que dafa nekk vidéo boo xam ne daa touché Afrique.
Jajali Jaabi?
Oui.
Non, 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 man je dis non, avant Jajali Jaabi defoon nga vidéo.
Bien sûr. Waaw, Defoon naa benn vidéo di làkk ay tubaab.
Di communiquer benn femme bu war a def événement. Femme bu war a def événement, vidéo man duyoo naa ko. Ngay communiquer benn femme.
Femme de c'est garçon.
Da ko souhaiter xaw ma joyeux anniversaire, ah.
C'est un garçon.
C'est une garçon. Waaw, nga ko doon communiquer ci lan nga ko doon communiquer?
Événement bi ma demoon Côte d'Ivoire la.
Lan la nga ci doon wax? Da nga ci wax ba fin bi nga énervé wu ne ku comprendre baax na, ku comprendre baax na, lii laa amoon lu may wax, mais lépp ci français nga ko wax.
Oui, c'est mon ami. Il s'appelle Tema.
Dema.
Tema.
Teyma.
Non, Tema.
Tema.
Oui.
Comme Téma la news quoi.
Non.
Tema.
Bu yàq tur jàmbur bi. Il s'appelle Tema.
Ah, ok.
Léegi dafa doon def benn concours danse. Ñun ay xaritam lañ. Mu invité ñu pour ñu ñëw soutenir ko ci événement bi. Léegi ma doon def sama participation di ko di def pub bi rek.
Nga léegi, mais bi ngay def vidéo bi, vidéo bi yeggagul, mais yaa ngi ci rendre, yaa ngi ci ay lijjanti say règlement de compte. Lan moo tax loolu?
Parce que dañ maa yeb.
Waaw.
Man lu ma wax baaxul. Léegi je préfère ma antu leen.
Waaw.
Balaa muy dugg xam ne li ñuy def saf ma.
Waaw.
Waaw.
Nga teel leen wax ni.
Waaw, parce que man français gàcce boobu ci am dama ko jël ruy ko
naan ko. Dëgg la, dëgg la, lu neex nga koy waxee.
Waaw, dama ko naan. Te boo ko naanee, man lu ma saf laay wax ci français.
Mais tey français bi après la loolu, mais tey nit ñi dañuy wax ni da nga jékki-jékki bëgg nekk par force ñàkk ñu wax comme ñage.
En fait, c'est pas le truc que dama.
En fait, Ay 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 kay kay, mets-toi à l'aise, fii sa plateau la.
Je sais. C'est pas le truc que dama bëgg a def sama bopp ñàkk. C'est normal, musuma wax français.
Waaw.
Su ma déggee français ci ñoom laa ko déggee. Da ngay am seen accent. Loolu mënul ñàkk. Tos mi gis naa ko fi mu génne woon fi sama benn vidéo. May làkk ak naar bi français. Boobu laay doog a commencé TikTok, des trucs comme ça. Ma commencé leen fréquenter, da ngay am accent bi, c'est normal. Te man presque duma toog 2 mois duma dem si ñoom.
Doo dem ci ñoom, mais du ci seen accent rek, da nga doon dem ba dugg ci seen piscine yi sol bikini.
Bikini.
Sol bikini deux pièces.
Eh eh.
Sénégalais yi naan waa Fatou léegi.
Laay la abaa Tegal ma ci télé bi fii fu ma tal sole deux pièces.
Fatou léegi. Kon maa yokk loolu, kon deux pièces kon.
Loolu moom yaa ko ci yokk, musuma sol deux pièces.
Nekk ko ci bu leen indeegul image bi, li naa ko leen làkk ci kanam, parce que image bi moo dugg ci TikTok bi 2 jours def 4 millions xaw ma c'est 5 millions de vues.
6 millions de vues.
C'est excellent, c'est excellent. Loolu dinañ ci ñëw ci kanam ak kanam, mais tey jii sa relation ak les ñàkk lan la?
Xam nga baatu ñag dafa nekk loo xam ne fii daf fi xaw a diis.
Ak Ivoiriens yi.
Waaw, dañoo nekk nit ñoo xam ne dañ maa bëgg te Yàlla tax. Te dégg sama maam daf may wax ne ma del dem fi ñu la bëgg.
Del dem.
Non, bàyyi ma ne man fii sama nationalité tey ji bu ñu demee ba ñag yi bu ñuy wax présentation, dañ naan Fatou la sénégalais. Duñ ne Fatou la ñag, non. Dañ naan Fatou la sénégalais. Invité ma ma ñëw seen événement, dem représenté dama ko war a defee.
Sénégal.
Ñëwaat toog sama réew. Maa gën a nekk xale bu jub ci àdduna, munoo fee wër nee nga ma deux pièces. Mosoo maa gis ma sol mini.
Maay Sosalaate de loolu man.
Waaw, xam naa la, man miin naa la, moo tax avant may ñëw préparé naa yëpp.
Damay ñëwaat ci yow Fatou, damay dem ci Amadia, te su may ñëwaatee ci yow dañuy waxtaan.